Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñooy faral di ànd ak lii di programme seen télévision Khass TV. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, rawatina Sénégal yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan si diaspora bi ak ñi nekk ci biir réew mi ci gox yu fasantikoo yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal tey ci li nga xam ne benn jataay la bu ñu fas yéene seq ak ki nga xam ni kenn dutu ko présenté ci li nga xam ne rek mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, rawatina ci tarixa Tijaaniya, waaye ci tarixi Sénégal yëpp, di Mouhamed ma Oustaz Mouhamed Mbaye bu Sen TV. Kon dañ koy daal jox kàddu gi rek mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi laata ñuy dugg ak moom ci li nga xam ne rek mooy laaj ak tontu yi nga xam ni fas yéene nañ ko amal ak moom suñu diggante. Kon Oustaz, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi allazi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat wa bi fadlihi tataxaqaqu maqasid algayati wa bi tawfiqihi tatanazzalu alxayratu walbarakatu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Alxaaji Mamadou Jigal, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, di nuyu techniciens yi nga àndal, di ndokkeel ñëpp ci weer wi nga xam ni weer yëpp mooy borom, at yëpp mooy borom, bés yëpp mooy borom, waaye dafa am xaasiya ci bés bii nga xam ni ci la juddu woon, di 12 fan ci weeru gàmm. Nuyoo baa ngi noonu.
Gannaaw ba mu nuyoo nag, dañuy daal di xuus rek li nga xam ni moo waral jataay bi, muy li nga xam ne rek mooy guddik mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni bu dellusee rek jullit yëpp si xelam dinañ dem ci moom, ci jikko yu rafet ya, ci li nga xam ne tamit mooy na mu fonk woon diine, waaye ni mu doon xiirtale ñi nga xam ne ñooy jaami Yàlla yi ci Yàlla nee na, ci lépp lépp loo xamante ni ji da leen teg ci yoonu siraatal mustaqima. Kon oustaz, laaj bi ñu lay jëkk a laaj rek day jëm lan mooy sababu gàmmu d'abord?
Waa Mamadou, sababu gàmm mooy juddu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy sababu gàmmu ci gàttal. Weer yi nag bari na, waaye moom rabiu awal ci la judd, te mooy muharram, mooy janvier, safar, rabiu awal mooy. Kon tey boo doon wax ci weeru tubaab da nga wax mois de mars la. Ci la gane àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teraanga bi nag njëkkul ci doomu aadama, waaye mala yi ñoo njëkk a sant Yàlla ci judduk yonent bi. Woy juróomu jigéen bi mu ko ëmbee, mboolem njanaaw bu ne Màkkatal Mukarrama am ñeent tànk di dox mbaa nga am ñaar comme ginaar, waxtaane nga judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullama la Seydi El Hadji Malick wax, wa kullama li qurayshin dabba xat nataxat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi. Kon mboolem luy ñaaw njanaaw waxtaane nga ëmb gi. Bi mu demee ba gane àdduna itam, Yàlla sagal na ko ba mboolem luy njanaaw daje nga ak sa morom ngeen bégalante ci judduk yonent bi. Waxaguma nit ñi de, waaye ci mala yi laa lay wax. Waxatalaa xat daje na wuxuusul xaafi xëy ni njaay àll penku yokk saw yi ñëpp daje nañu. Kama sawaakinul baxri, géej yi dëkk biir géej, jën yi dëkk biir géej, ñoom ñëpp xat laa xat daje nañu. Mi ne naami di bégee, di kontaan, di figure, di sigire ci judduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aji masatuma laa kon doomu aadama yi, loolu waral ñuy màggal judduk yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, yaakaar naa ni ki nga xam ni moo waral ñu teew fii tey ci Tiwaawan, muy suñu maam ju tedd jooju nga xam ni ma nga rootee ci ku tedd ka di suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, muy suñu maam Seydi El Hadji Malick Sy. Kon yaakaar naa ni li mu tabax ak li mu liggéey ak li mu tënk ci li nga xam ni mooy bayit yoo xam ni way na ko ku tedd ki di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba di ko fàttaliku, di ko jagleel li nga xam ne rek mooy gàmm goo xamante ni bu ñu nee gàmm xel yépp dina dem ci Tiwaawan, donte jullit yépp ñoo koy gàmm. Tey kooku nga xam ni mooy suñu maam jooju di Seydi Alhaaji Malick Sy, tey boo doon wax ci moom, ci ñi nga xam ni noonu la doon xiirtale jaam yi ci kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan lay doon?
Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu dafa ni: wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Alaaji Malick nee na dooni bëgg naa te doo jëf. Mamadou, nit boo ko bëggee da nga koy jëfal. Néew na nga dajeeg tiijaan bu tudd Seydi El Hadji Malick, néew na. Alaaji Malick, tiijaan boo gis tey mu am taw bu góor, li muy njëkk a xalaat mooy tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu tax? Dafa ne Yàlla, xalaatuma yomal xiyam julli, xalaatuma koor yi, xalaatuma génn azaka yi, xalaatuma aj Màkka. Li ma xalaat lenn kese laa bëgg mu ramm ma yomal xiyam, mooy ma dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa laysa lii déet di ma ñeel amalun beneen liggéey alxaaka lu dul daje ak yow yaa amal yow sama wéeruwaay. Gis nga Mamadou, kenn ku ne boo bëggee noppal da nga koy nangul cëram. Tey loo añee? Mën naa wax ni ceebu jën, mais boo nee ceebu jën koo ci teg? Penda.
Est-ce que Penda Mbaye togg ceeb bi nga añee tey? Waaye ceeb bi la Penda Mbaye toggoon mu neex ba àddunay dox, ba boo waxatee ceebu jën teg ci Penda Mbaye. Noonu la mel boo nee gàmmu teg ci Tiwaawan. Gis nga gàmmu gi, bi xalifa bi dogalee ay dogal, war ngaa xam ni gàmmu na mu daan doxe doxewun ni ci réew mépp, ci télé yëpp, ci média yëpp. Boo nee gàmmu, loo ciy teg? Tiwaawan. Boo nee gàmmu, da nga naan Tiwaawan. Doo boo nee appel, da nga naan Yoof. Boo nee màggal, da nga naan Tuuba. Gàmmu Tiwaawan. Seydil Hadji Malick liggéey ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne, liggéeyee ko fu ne, liggéeyee ne ko nu ne. Départ naa, damay faral di laaj ni nit ñi lu nu bëgg a xam ci yonent bi, taxaw naa ngir ñu laaj ma ko. Man mi gën a néew ci njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick, bi mu nekkee leer ba bi mu nekkee liir ba ni muy ganee àdduna, ba ganeek àdduna gi na mu demee, ñaata nit ñoo rewale si yonent bi, bi muy ganee àdduna ban côté la yaayam doon xool, bi muy ganee àdduna lan la njool Màkka wax, fan la jaar bi muy ñëw, naka la fa jaaree bi muy ñëw. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba ci juróom-ñaari fan yi ñu koy ngénte, ku rendi xar mi, ñaata nit a newoon ca tudd ba, kan moo doon naqarlu li tax ñu tuddee ko Muhammad, ak kan a ko tontu, lépp Seydil Hadji Malick jàngale na ko. Jar nañu gàmmu.
Dëgg la. Kon loolu yaakaar naa ni am na solo ci lépp rek jëm ci leertal li nga xam ne rek mooy ni gàmmu sosoo ak tamit liggéey bi nga xam ne am na solo suñu maam ju tedd jooju di borom Mimiya, suñu maam Alxaaji Maodo Malick Sy amal ko ba ci jol Yàlla tey. Bu ñu jógee ci loolu, tey yaakaar naa ni ku ne xam na ni ren ji, comme ni nga ko waxee sànq sa biir wax, ni gàmmu doon demee demewu ni tey. Terewul nit ñi gàmmoo nañ ko ci seeni barab, seeni biir kër, ñii seeni quartier, ñii seeni dëkk. Tey bu fekkee ni def nga am njàngat ci ni nga xam ni noonu la ñu gàmmoo gàmmu ren gi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am, li may faral di wax rek, man dafa mel ni gàmmu ren laa gën a sonn, parce que dem naa conférence Tubaab Jalaaw, jóge fa dem zone bee gàmmu ba xaajal leen, fanaani Parcelle, jóge Parcelle départ ñëw, maa ngi ni Tiwaawan, fi laa julee àjjuma tey. Gis nga, Seydil Hadji Malick dafa ne, waxul ni Tiwaawan laa ko wootee par force ñëw leen. Dafa ne alaa ewaay, yëgoo leen ma yëgal leen, azimu, màggal leen, laylal wilaadati, guddik juddug Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xisbatan, ngir sàkku tuyaaba. Ñu ne Alaaji Malick, tuyaabay lan? Mu ni isa lam yakun, ndem nekkoo leen, udoolu, di jeng, naxwal xaraam yi, jëm ci lu xaraam. C'est-à-dire que gàmmu fu ko nit defee, gàmmu du yëfu Alaaji Malick, gàmmu coupe du monde la. Yonent Yàlla Muhammad moo ko moom. Ay temps ñu bari daan nañu naan gàmmu dafa araam, gàmmu nangam, gàmmu nangam. Waaye yow, gàmmu araam, sa doom juddu, bisu anniversaire am dellu si, nga jëndal ko gâteau, mën a feete sa doom. Waa barke yi ki tax ñu bind sa doom nag. Damay faral di wax ne gis nga même Macron mii ñuy wax ne nanu boycotté Auchan, wallaay ñu ngi tooñ borom Auchan. Xam nga lu tax? Moom saagawul, benn nit la rek bu am jom ibbi société am Total, benn nit la rek. Est-ce que ñoom ñoo saaga yonent bi? Déedéet, benn waay moo saaga yonent bi. Kër boo fa amee soxna, dem ba Yàlla weddi ni seen diggante doxatul yéen ñaar, da nga ciy boole waa kër ga. Mën ngaa tàqali ko ndaw si wala déet, waaye am ngeen njaboot, jàmm day dox sa digganteeg ñoom. Baatu goro bi ñu la doon wax, Yàlla day barkeel ba tànk yaa ngi daje ak ñoom, goro lan lay wax. Macron, bu nu jëloon benn baytu Alaaji Malik, muy huwa sirruna, huwa nuuruna, huwa majduna, wa huwa al mushaffau inda yawmil xisaali, traduiral ko ko en français, jox ko ko moom, ni nan ko ni ko nanga ko liir. Macron liir ko ba pare, ñu ne ko sante ko Yàlla, bu duloon teg yonent bi jamono ji Macron na ngay doon, dan lay lekk rek benn yoon.
Loolu am na solo. Ba tey avant foofu sax, am na benn pàcc bu am solo boo xam ne dinañ ci xuus, laaj la ci si li si diine taxawaay bi mu ci war a am. Waaye dafa am beneen jàngat boo xam ne ji aussi li nga xam ni mooy li ñu soxal, muy mawludu, bésu mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba nga xamante ni ji ñu ngi koy màggal ci jamono yi ñu nekk nii tey, bu fekkee ni jullit yi ak rawatina mbokki taalibe yi jóge nañ ci, ban jeexital wala ban maanaam jàngat lañ ci war a jëlee?
Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla dafa ne yonent Yàlla Muhammad mooy seen royuwaay. Gis nga, li nu war a jàngee ci gàmmu mooy tolérance. Ñun ñëpp problème boobu la ñu am. Maa ngi koy wax ci seen TV bu yàggul. Am na waykat bu ñuy wax Titi, am caméraman ak ñi war a reporter, dem ba ci benn dëkk, daal di gis génn góor ni baayam la. Dara wóoruma ci nag ni baayam la, parce que ci internet bi laa ko gis. Léegi ñi dem ba foofu découvrir baayam, ban sens la am pour ñu def loolu? Nit ku nekk am nga sa kaasu problème, nit ku ne am nga sa poto problème. Alxuraan dafa ne falaa tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla rek moo xam jaamam, Yàlla rek moo xam ki ko ragal. Kenn ku nekk, li maam Seydil Hadji Malick ni, kenn ku ne boo yemoon ci sa cëru bopp, ku xëy di nga gis Yàlla. Yàlla ngi nii may jàkkaar lool. Walaw laa sukuutul aalamina li gayrihi la raawhu iyaalan wal ilahu xaribu. Mais ñàkk maandu, yonent bi dafa jàngale tolérance, parce que tolérance, muñ moo tax lu mu am mu am ko.
Tolérance boobu mu jàngale, moom la Seydi El Hadji Malick am ba tax lu mu am mu am ko. Tolérance boobu moom la maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jàngale. Mais tey maam sëñ Cheikh Ahmadou Bamba tey bu fekkoon dafa fayante ak tubaab bi, est-ce que dina màggal tubaab ngi? Est-ce que tey maam Baye Laye bu doon fayante ak lébu yi, est-ce que dina am li mu am? Maam Baye Niass, est-ce que bu doon fayantoo dina am li mu am? Déedéet. Nit dafay tàmm di muñ. Nabi nee na: laysa sadidu bi sura, innama sadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. Nee na jàmbaar du mel ni Balla Gaye wala Modou Lo wala Tyson wala Yékini. Ñu ne yonent bi kan mooy jàmbaar? Mu ni ki ëpp maîtrise saa yu mere. Loolu war nañ ko ci jàng, war nañ ci def ittey am xam-xam. Jamono fi mu toll, gis nga technique bi, boo ma ne woon oustaz demal ci ginnaaw caméra bi nga cadrel ma, boo ko seetaanee ñi xam caméra dinañ xam ni ki tiimoon caméra bi aayul. Waaye ki jàngul def technique kase, bu bëggee toog fii ngeen ko kaay nga waxtaane yonent bi, buñ ko joxee micro, buñ ko seetaanee dina xam ni kii xamul yonent bi. Nit ku nekk dafa am wàccuwaayam. Jëlee nañ ci loolu ci gàmmu gi. Beneen bi ci topp mooy kilifteef dafa tuumuranke ci réew mi. Gis nga kilifteef bu amoon dëggantaan ci réew mi, kenn du fi def TikTok. Man damay dugg internet, sama téléphone def naa ci TikTok, parce que jamono mooy doxee noonu. Mais da ngay xool, maa la ko xëyal suba ba ngoon, néew na nga gis tubaab bu def TikTok. Xam ngeen li may wax bu baax a baax. Xëyal suba ba ngoon, néew na tubaab booy gis muy mbalak ci TikTok. Ñun africains yi ñoo koy def, ñun nit ñu ñuul ñoo koy def. Boo duggee même ci YouTube bi pareil, africains yi ñoo fa nekk, nit ñu ñuul ñi ñoo fa nekk. Tubaab bi li leen ci itteel lu néew a néew a néew la. Mais ñun chaque jour ñu ngi sëgg ci benn affaire. Ñoom ñi ko defar fekk romb nañ loolu, balaa ñuy siggi ñoom ñu jàll ci leneen, ñun ñu nekkaat ci lu bees loolu, balaa ñuy siggi bakkañ bakkañ bakkañ. Te l'islam, alxuraan bàyyiwul dara. Wa ma faratna fi kitaabi min shay'in, imam.
Est-ce que loolu tamit, Oustaz Mouhamed, da nga wax fu am solo, ma rebondir si, nekkul loo xamante ji piège la pour nasaraan ñu gën a nasaxal ngëm-ngëmu jullit yi, di leen gëm loo xamante ji, wala di leen maanaam paas loo leen seen temps ci loo xamante ji lu ñàkk fayda la, lu amul bopp amul genn? Ci jamono yooyu ñu waroon a gëstu la kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nit ñu baax ñi li ñu doon def, ñu roy ci.
Fan yii dama toog di réccu, ma ni man may wax ak sama bopp, ma ni man war naa wàññi WhatsApp bi. Sali ci loo nekk, naka sa journée, ça va bien, danga maa neex oustaz, dama bëgg am sa photo oustaz, est-ce que yow laay waxal, defal appel vidéo ma gis la. Ma gis ni jàngat yooyu ban sens la am ak ban yokkute. Ki la ni ay yow oustaz a ngi nii, après jeex na, loo ci amaat? Mouhamed Mbaye ngi nee di dox, dama bëgg ànd ak yow photo, après lan nga ci amaat? Lan mooy buzz? Lan mooy bëgg a siiw? Bi may ñëw ba fii maa indi sama bopp, est-ce que nit ñi dañ maa tingoom ni ma indi? Mais nit ñi yenn woon ma même ki nga xamante ni tey gis nga stratégie bi tubaab bi di doxee ñun, nit ñi di nga leen xam te du yàqu. Man benn benn jour laa xam ci Sénégal, muy Sadio Mané wala Messi. Te li tax ma leen di xam mooy yenn saa yi da ngay dugg ci internet bi yem ci seen ay tur wala benn démonstration bu ñu def. Du ma seetaan football. Balla Gaye sama xarit la, xam na ma bu baax a baax. Bu ñu nuyontee Mouhamed lay wax, ma ni ko Balla. Dañuy wax appel vidéo parce que teel la laa toog di wax. Modou Lo damay déggante ak moom, dañuy waxtaan, xam na ma, xam naa ko. Pourtant du ma seetaan seen ay bëre, du ma seetaan làmb, donte bañu ma ko, waaye xam naa ni kii Modou Lo la parce que nit ku ñuul la, ci réew mi laa bokk. Balla Gaye noonu. Xam nga lu tax du ma leen seetaan? Mooy ñoom heure yi nii sëgg di bëri, heure boobu maa ngi programme di dem ci tànt di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que samedi ak dimanche la ñuy bëre ñoom. Mais samedi ak dimanche man tamit daf may fekk ci tànt. Bu fekkoon ni kenn ku ne la la war, alaaji yaa ngi ci, bu ne kenn ku ne la la war yaa ngi ci, kon dara du tardé. Mais nit ñi da ngay nekk menuisier, bàyyi sa place fële, dem di waxtaan ak tailleur bi. Temps bi ngeen di waxtaan yéen ñaar mu ngi ñëw, yaa ngi tardel ay liggéeyu jàmbur yow menuisier bi. Imaam, nit ñi loolu lañ ci war a jànge.
Am na solo. Ci loolu rek ñuy rebondir ba tey ci phase boobu, muy ku ne xam na ni gàmm gi ren am na nu mu tëddee. Waaw, ndigal jib na fii nga xam ne mooy dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Waaye ca wet ga, pour ñu bañ a indexé kenn, am na ñu jóg ni ñoom dinañ def seen gàmm. Ak la ci jot a xew yépp. Yow tey en tant que koo xamante ni ji da nga tënku ci tarixa Ahmed Tijaniya, ba pare tamit nekk koo xamante ni ji da nga naa Yàlla nee na, yonent bi neen, ñu lay déglu, te Yàlla am na fu ñuy waxee ni xulil xaq walaw kaana murran. Tey bu fekkoon ni am na loo xamante ni yow da nga ko ciy jàngat wala nga koy joxe comme message, lan lay doon si ñi nga xam ni ñooy julliti, rawatina mbokki taalibe yi?
Gis nga jigal, al martabatu laa tusaamih, martaba du baale. Ay jaan mosoo dégg mukk jaan bi màtt na moroomu jaanam dañ koy lugg wala déet. Jaan nit lay màtt. Bu fekkee ni ñoom ay jaan lañu, ñeme nañ ko ci seen biir. Seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, martabaam ñoom ci seen biir àttan nañu ko. Waaye man Mouhamed Mbaye mi sant Mbaye, martaba ñi sant si àttanuma ko. Li wér te wóor mooy ci ki ma tënku Muy Serigne Mansour Sy Djamil. Faw kenn ku nekk day am ci koo tënk. Mooy transitivité d'une relation. Gis nga courant bi dafa am ci benn poto bu mu jàpp, poto boobu dafa am feneen fu mu jàpp, loolu di dem di dem di dem ba fa courant ba déparé. Man Yàlla dogal na ni sëñ Mansour Sy Djamil mooy sama sëriñ. Xalifa général lay déglu. Bu dégloo xalifa général, man sëñ Mansour Sy Djamil lay déglu. Nee na bu kenn gàmmoo Tiwaawan, mu ni sama baay nee na bu kenn gàmmoo Tiwaawan, man ma ni sëñ Mansour nee na bu ma gàmmoo Tiwaawan. Côté boobu laa géré, man ci laa mën a wax. Beneen côté nag, kenn ku nekk lu la sa kilifa wax, defal loolu. Waaye li wér te wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla, gis gëm bisu pénc, da ngay wax lu baax wala nga noppi. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu royukaay. L'essentiel, ñun ñëpp di taalibe yi war na noo xoolaat sunu toogaay, war na noo yaru, rawatina waxuma la sax Tiwaawan, mais tariixa yi ni mu demee léegi. Gis nga xale yi seen dee yi ni mu ñaawee, gis nga xale yi seen dee yi ni mu gaawee, parce que wax naa la ko léegi, al martabatu laa tusaamih, martaba du baale. Gis nga boo nekkee tijaan ba xamadi jàppala ba nga wax Serigne Touba naka sudul noonu, balaa 24 heures rawaanu Serigne nu mu tudd martabay Serigne Touba dugg seera mu nekk tooke. Boo nekkee murit ba xamoo martabay Alaaji Malik ba mën a wax ci Alaaji Malik lu ñaaw, 24 heures sur 24 martabay Alaaji Malik ñëw. Noonu la ci Baye Ñas, noonu la ci Baye Laay, noonu la ci keneen. Kenn ku nekk kay sa soxna jàpp ko, ndax bu guddi jotee yéen ñaari ànd fanaan.
Ci loolu, on n'est pas là pour juger personne, mais tamit kàddu yi nga xam ni jub na, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Te tamit Olof Njaay nee na ku gis nen ni nen a ngi. Yow sa gis-gis en tant que talibé, en tant que citoyen sénégalais, tey boo amoon loo ciy jàngat ak wala loo xamante ni ji di nga ci àddu, lan lay doon?
Man nag ci côté boobu mën naa wax ni comme ci média laay liggéey, coow li bi mu jógee jot naa ci 2 heures du matin, 2 heures 24 laa ci jot. Ki ma ko envoyé ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, mais du ma tudd turam. Ci saa si la ma envoyé, ma daal di ko xool, taalibe taalibe la rek. Ma ne ndeysaan, ba ci yàgg ma ne ñoom sañ nañu ko, que ñoom ñoo bokk seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, ñoom ñoo bokk seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, sañ nañu ko. Kenn ku nekk sa martabay maam mën na laa jig ci sa morom. Waaye comme Mouhamed Mbaye taalibe la, li ma la wax léegi rek, kenn rek lay déglu, mooy Alxaaji Mansour Sy Djamil. Gis nga jigal, man weccit laa rek ci poosu sëriñ. Xam nga weccit moom du ni lii laay jar, ki la moom mooy wax li ngay jar. Mën ngaa jar crédit, mën ngaa jar nangam, mën ngaa jar nangam. Ndax xam naa ni moom kàddu yi foofu ñoom ci laay yem. L'essentiel que ni ñoom si lañ sant Seydi El Hadji Malick ay seen maam, ñoom attan nañ ko ci seen biir. Waaye man taalibe bi tuuti naa ci, xeebu naa ci lool ci di xalaat ñoom ci seen biir, kàddu yi jóge fii dem fii, kàddu yi jóge fii dem fii. Waaye daal mu ngi noonu daal, mu ngi noonu daal, mu ngi noonu daal.
Kon Oustaz Mohamed, xam naa ñu génn foofu daal di dem si li nga xam ne rek junjoon nga ko sànq, muy Charlie Hebdo, nga xam ni defati nañ seen mani mu tombeek mu mel ni dañ koo nat tombeek si bés bi nga xam ni si la ñuy waajal pour màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu def ay dessin yu ñaaw jubali ko si ku tedd kooku, ba kaka defoon moom yaakaar naa dañ ko koy nettali ginnaawam, ñu faat ko, def ko lañ ko def. Loolu lépp la ci aju ba tey muy continuer. Président France Macron tamit continuer, man ni kuy encourager loolu. Mu nekk loo xamante ni ji yow en tant que koo xamante ni ji jullit nga, waaye en tant que koo xamante ji ba tey yaa ngi wax ci mbirum diine ak Yàlla nee na, yonent bi nee na, ban taxawaay wala ban jàngat ngay def ci mbir mu ñaaw moom?
Am na nu may waxee, dinaa yey sama bopp jigal. Ni may yeyee sama bopp mooy mbaa xam nga ni ku juumoon ba saaga kenn ci kilifa murid yi dootoo ko defati, ak foo mënti dëkk dañ la fay fekk. Ku juumoon ba saaga kilifa gu mag ci yoonu Tijaan, ak foo mënti fekk dañ la fay, foo mënti ne dañ la fay fekk. Ku ko defoon ci Laayeen ni noonu, ku ko defoon ci Ñaseen ni noonu, ku ko defoon kenn feneen noonu. Tey bi nu waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kilifa yi doole bi ñu am, président Macky Sall amu ko. Président Macky Sall bu ne woon Sénégal ñëpp dama leen a soxla suba pale, ñi bokk APR doo ngay dem wala déet. Xalifa général des mourides bu ne woon Touba bu benn murid des na ma fa ñëpp fekk, ñëpp fekk ko fa. Xalifa général des Tidiane bu ne woon na ma ñëpp fekk Tiwaawan, bu kenn des, ñii Tidiane ñëpp dinañ ko fa fekk. Ñaseen noonu. Tey bu xalifa yooyu ni woon ayca na ñëpp jóg naqarlu li ñu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn point ngi noonu, tey ñëpp dinañ ko def. Waaye amaana sax ñoom def nañu ko itam. Kilifa lu mu deful rek am na fu mu ko teg. Li tax ñoom kenn ku nekk jàpp naa ne àddoogul, xam nga lu ko waral jigal? Mooy kaaba gi yonent bi moo ko gën a foor. Te pourtant Abraha mel ne mi ngeen dégg ba muy toj ci kaaba gi, bi mu ñëwee jël 100 giléem mi maami yonent bi pour cokkaas ko xeex. Maamu yonent bi dafa ni ko delloo ma samay giléem. Mu ni ko damaa bëgg a xeex ak yow parce que kaaba gi laa bëgg a toj ci. Mu ni ko kaaba gi sama yoon nekku ci. Mu ni ko mais yow yaay buuru Màkka. Mu ni ko bu ma nekkee buuru Màkka nekkuma buuru kaaba gi. Mu ni ko mais yaay diriger kaaba gi. Mu ni ko loo lu la fi indi? Mu ni ko toj ci kaaba gi. Wa xaala lil bayti Rabbun sawfa yaxfazuhu azima xawmika la abghi siwa naami. Mu ne ko sama yoon nekkul ci kaaba gi, mais samay gileem maa leen géré. Abraha départ jëm ci kaaba gi, waaye comme maamu yonent bi nee na ko kaaba gi am na borom, Yàlla ni comme maay borom na, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin. Foofu rek laa ko natt, ma ni na ñëpp toog xool Yàlla, Yàlla mi siis yaayu yonent bi, baayu yonent bi ci yonent bi, ba bi ko yaayam ëmbee 2 weer baayam dem. Yàlla mi siis yaayu yonent bi ci yonent bi, ba bi mu amee 6 at moom yonent bi yaayam dem. Yàlla mi siis maami yonent bi ci yonent bi, ba bi mu amee 8 at moom maam, moom yonent bi maamam dem. Yàlla ni ko maa lay yaral sama bopp. Yonent bi nee na adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Gis nga Macron, nanu ko seetaan ak Yàlla rek, Yàlla léegi mu jëflante ak moom. Xanaa xamoon ne njoowaan fi mu neexee lay dagge, waaw.
Loolu yaakaar naa ni am na solo, mu kàddu yoo xamante ni ji mi ngi jëmoon ci pàcc boobu. Tey nag oustaz, yaakaar naa ni Yàlla def na dugg nañ ci gàmmu gi, def nañ ci liñ ci war a def. Tey bu fekkoon ni da nga am ay kàddu yoo xamante ji moom ngay jël rek jotal ko mbokk jullit yi ñuy seetaan, rawatina mbokku taalibe yi ak kum fu mu mën di maanaam amee wasila, tey kàddu yooyu boo ko doon jubal ak fi Sénégal toll, kàddu yooyu kàddu yi lan lay doon?
Kàddu yi ma jibal joxuma ko kenn, maa ngi koy lancé képp koo xamante ni ñu ngi lay déglu, nga yor micro tey waaraate ak tarixa boo mënti bokk. Ngay tijaan yaa moom wax ji, ngay murit yaa moom wax ji, ngay laayeen yaa moom wax ji, ngay xaadir yaa moom wax ji. Mbaa xam nga ni tarixa yi saa yu yëngoo, ñun ustaas yi nekk kër diine yi ñoo ko yëngal, parce que ñun la ñuy déglu. Man Mouhamed Mbaye lu ma wax dañ koy gëm, beneen ustaas lu ma wax dañ koy gëm, ak tarixa bu mu mënti bokk. Damay ñaan li wajihillaahi ustaasu tarixa yi nanu bàyyi propagande sunu sëriñ si. Gis nga koo laal ndëppam mu fecc, koo laal ndëppam mu daanu. Waaw, lan moo tax Sëriñ Muntaxa bi nu wootee ci jumaa ju mag ji nekk Tiwaawan, ndax du ma wax ni jumaay Seydil Xaaji Malik la, jumaay Yàlla la. Bi nu wootee ci jumaa ji ñaata la joxe? 100 million la joxe. Waaw, loolu xanaa kon war naa wane ni yow mi bokkul ci seen biir, santoo si santoo Mbàkke, war ngaa tiit. Bi nu wootee màggaluk Sëriñ Bamba gi, xalifa général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Abdou dafa jël Mansour, dafa jël ay nag, jël alal, jël lépp daal di yónnee Touba. Waaw, yow mi nga xamante ne xanaa yaay Tidiane bëggoon a attaqué yoonu Sëriñ Touba gi, xanaa war nga maandu. Kër jàmbur ku fa vacances fekk fa ay appartement, ñu toog 2 semaine, 3 semaine, kër ga kenn ku ne di ber sa njël, yow mi fa vacances yi génnoo ci. Jigal oustaz yi ne kër tarixa yi nañuy waxal Yàlla, nanu fexe. Man Mouhamed de sama itte yëpp mooy bu ma waa kër Cheikh Ahmadou Bamba xoolee gis ci man mbaax. Bëgg naa waa kër Seydina Limaamu bu ma xoolee gis ci man mbaax. Bëgg naa waa kër Seydina nu mu tudd Maam Baye Niass bu ma xoolee gis ci man mbaax. Mais démb fi ma doon waxtaanee, maa ngi wax ba ci yàgg ma indi benn baytu Maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ma ni leen li mu daj ci yonent bi ak fi mu jaar ak tubaab yi yëpp, bi koy biñ ne ko loo indi sëri ca, mu ne benn sëri ci laa indi. Yow Yàlla, yow rek laay ñaan, ijaal ruju'i ila xawmi saadatana wal tuf bi naa yow ma wal tuf bi naa xaw ma yow ma xalxi niiraana. Damay bañ a jaawale taatu bayit bi, waaye dégg nga li mu wax, nee na Yàlla dama lay ñaan, Yàlla na nga def yërmande ak ñeewante ci xeetu yonente bi. Bu fekkee ni sama tukki bi ma def 7 at, 7 weer, 7 fan, Yàlla nangul nga ma ko, Yàlla boo lakk ku bokk ci sama xeet. Nga dégg Maam Baye Niass, weer wi bu musaana jot, lu mu yor ci alal da koy maye, lu mu am ci yére joxe ko. Hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada li nazirina jamaaluhu. Seyd El Hadji Malick way walaysa li amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami. Maam Baye laay fii woote ajibu daayallaahi yaa maasaral jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Waa loo bëggati? Lan moo ci des? Kenn ku nekk am na tarixa boo bokk, téyel tarixa bi. Góor gu ne da nga am sa soxna, wax naa la ko sànq, guddi moom ngay fanaanool, waaye yabaate paasewul nga génn di xas soxna si jàmbur, naan diw sa soxna si dafa salte. Boo waxee diw sa soxna daa salte, mun la sa soxnaa ko gën a salte, sa soxna daa xamadi, mun la sa soxnaa ko gën a xamadi. Maa ngi koy ñaan mbooleem ñi yor micro tey waxtane ci tarixa yi, ni sëriñ si mel li waj illaahi nanu leen ko mel. Bu nu bëgg ku ñu tàccu, tàccu fii la yem, rombul ay weer. Succès boo mënti gis ci àdduna, gérer ko moo gën a jafe. Nanu leen fexe defar xol yi, nanu leen fexe waxtaane mbaaxu Serigne Touba, nañ leen fexe waxtaane mbaaxu Baye Niass. Bu fekkee ne yow mi dem jàngi français yaa mën a jàngi, xaw ma alerte ngeen koy, xaw ma nu mu tuddati, ay Dakar, ay Dakar. Bu fekkee ne ñooñu ngeen mën a jàng ngir wut ay diplôme, yow looy iñaane waxtaane Serigne Touba? Yow Tidiane bi, yow murid bi, looy iñaane waxtaane Alaaji Malick? Ah, lan ngay iñaane waxtaane Baye Niass? Nanu leen bëggante, taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwani.
Parce que Kon nag mu nekkoon Oustaz Mouhamed Mbaye, ñu amoon mbégte ak bànneex di ko dalal si seen télévision préférée Khass TV, ci li nga xam ne rek moo jëmoon ci guddik mawludu nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fii ci dëkk bu sell bi di dëkk Maam Maodo di Tiwaawan. Kon ñu ngi sant ñëpp, di ko sant moom it, macha Allah, mu nekk ku oyof. Dama koy témoigner ci mbokk téléspectateurs yëpp. Saa yu ma ko woowee, nangul na ma loo xam ne ji nangul ko ñu bari. Dama koy seede, mu nekk ko oyof, nekk sama nit, nekk koo xamante ji tamit diine rek moo ko ñor, ndaxte ku diine ñor mooy tax ñu woo la nga mënoon a tëdd ak fan yi li mu daj, reposé, nekk si njabootam, mu bàyyi lépp ñëw jàkkaarloog mbokk téléspectateurs yi ak taalibe yi, waxal leen kan mooy yonent bi, waxal leen kan mooy Seydi Alaaji Malick Sy, waaye nag tamit gën leen a ñaax ñu gën a xam lan mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Kon oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaan Yàlla baat bi wér, di la ñaan Yàlla gudd fan, di la ñaan Yàlla tamit tawféex ak taysiir sahaadatu daare ni ci barke ki nga xam ni mooy borom bés bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye si barke maam Maodo di borom dëkk bi di Tiwaawan, si barke maam Cheikh Ahmad Bamba, ci barke maam Limaamul Mahdi al Mutasar, ci barke maam Baye Niass, ci barke maam Amari Ngoone Ndak Seck, ci barke maam El Hadji Omar Foutiyou Tall, ci barke maam Amadou Sakhir Ndiéguène, ci barke kilifa diine yépp, ñi ñu lim ak ñi ñu limul, Sénégal wër nga këpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal équipe technique bi. Cheikh Diop moo nekkoon ci caméra bi ak Modou. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen jataay.